عن هالك مريد.
Youssou Diop yabal na fi ab délégation bu takku dem ba léegi ñu indi nañ fi ay boy gasoil. Teew na bi ñu joxee bagage bi te teew ñu ànd ko ak ñun. Ba tey ñu andi fi yéen machine pompe yu am doole, ñu ngi pompe fi ñuy wax cekkeen ak suragee ak suñ koñ bi xam ne ndox mi ñëpp la génne woon, ñooñu taxaw nañ ci. Waaye taxaw bi tamit ba léegi tamit mën na am na, waaye tamit taxaw tamit des na, ndax nit ki ne boobu maam doo ko dimbale tey ci ab ak lekk wala ak naan, ndax loolu kenn mënu ko dimbale dëkk ca. Li ñu dimbale dëkk ca mooy ab dëkkuwaay, aw yoon ak fu ndox mi mën a jaar. Loolu lañ soxla ci koñ bi, dafa moo manqué lool. Te Tuubaa gi ni mu jege jumaa ji mëtu sax 100 mètres, te lépp lu xaw ci dëkk bi ñun ñoo fi mujje. Maam ba ci ndimbali sax daanaka mën nañu ñoo mujje. Su fekkoon sax xale yi taxawuñ sax maam mën naa ne dañuy fàtte, waaye bi xale yi taxawoo seen taxawaay bu rafet bii dem ba gis suñu Yuusu moom it mu taxaw fa mu war taxaw, yabal leen tamit moom it taxaw nañ fa war taxaw. Waaye nag yéen moom seen taxawaay àgg na. Taxawaay bi des na mooy ñu dimbali ba bu déwénee duñu woo kenn mu ñu mangal.
Dem bi ñu ñëwee ci commission bi wax seen yitte, gannaaw bi ñu waxee ñoom lañ ci def lépp, bëgg li des ñu ànd ko ak ñoom. Bi kilifa yi joxee ndigal li sa saasa dañoo wàcc yitte yëpp ñëw xool si ko. Bi ñu ko xoolee ñëw fekk nañ fi loo xamante ne bi gis nañ ne ëpp na leen doole, ñu ànd ko ak ñoom. Kon loolu yaakaar naa ne sant Yàlla la, waaye du gox boo xamante ñi fi nekk dañoo bàyyindiku bañ a jéem, dañoo jeex takk ci li ñuy def. Waaye nag ndimbal moom da ci fekk loxoy borom. Li tax mu yomb it liggéey bi mooy ñoom bàyyindikuwuñu. Boobaak léegi ñi ngi ànd ak ñoom, ñu ngi leen matériel, jàpp leen ci gasoil ba liggéey bi fi mu toll nii mi ngi am avancement bu baax. Yaakaar naa ne fekk suba pompe yi ñu fi wàcce tey ci dëkk bi ci ginnaaw ak ci kër yi nga xam ñoo war a wër, bu ñu liggéey correctement ba amul benn dog moom, yaakaar naa incha allahu taala leneen la ñuy wax waaye du am ndox.
وجنة لسالك مريد وجنة عن